Wax dee la njëkk a bind ci dund ne xalaxal mawta wal xayaat. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, naam daa jóge woon ca moom tey dellu ca moom, dañ koy sant rek di ko gërëm. Xëy na métti na ci suñuy xol ngir doomu aadama yi ñu doon, waaye naam lu dul métti ci Yàlla rek duñ gëmit muy métti ci ñun, waaye dañuy sant rek. Xëy na laal na suñu xol ndax moom moo Yàlla dogal na ndaw la, xale bu ndaw nekkoon ci liggéey, nekkoon ci label boobu nga xamante ni ñun ñoo ko bokk di fa liggéeyandoo muy Marodi. Nga gis ni mu def fa liggéey bu am solo boo xamante ni àdduna bi yëpp bëgg nañ ko, rafetlu ko. Maanaam tey boo xoolee statut yi ak Twitter, Instagram, fépp ni mel rek sa yaram day daw te xam ne amoon na fu mu àgg ci xolu nit ñi daal, nga xamante ni yëpp ñu waaye sant rek alhamdulilah ak lu munti xew rek sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, suñu borom mi nga xamante ni mooy jéggale, Yàlla na ko jéggale tey na ko yërëm daal, na ko yërëm te xam ne moom ku mu yërëm rek tawféex am ci. Sant nañ ci bu baax a baax, tawféex.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit di la masawu bu baax.
Jaajëfati, jaajëf, tawféex, alhamdulilah, sant nañ yéen, ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal Sénégal yëpp, di ko jaal nag ki nga xamante ni mooy Mass Ndour mi nga xamante ni moo nekk foofee ca Marodi, jiite ñu ñun ñëpp, ci mel ni ñoom Soxna Adja ak ñëpp, équipe bi yëpp. Yal na Yàlla def tawféex daal, yal na fi yéex. Jaajëf.
Jàmbaar, maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Jàmbaar, tey ñu ñëw fii ci benn naqar boo xam daf fi am, muy seen xarit di Momo Camara mu bàyyeekoo fi. Ñu bëggoon am quelques témoignages ci ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo, muy Momo.
Waaw, Mouhamed moom daanaka bu ñuy wax si moom sax mooy loolu, bu ñu fi jógee. Mouhamed dafa nekkoon xale bu baax, bu am yitte, bu am diine, bu fonk ñëpp. Mun naa ni ba mu ñëwee si koñ bi, man ak benn booy bu ñuy wax Adama Ndiaye la njëkk raconté fële fi booy toog na le fa la ñu fekk. Nekk xale bu tuuti bu sew, ñu koy tooñ naan ko, ñu naan booy bi xoolal booy bi nu mu sew, mu ñëw si koñ bi ne góol laa, góol laa. Ñu ne yow booy Mboro nga jógee, am nañ góol fii nii, équipe bi taxaw na yooyu noonu, ñu fekk ñu amoon ay mas yooyu noonu. Mu ni booy góol laa, jox leen ma ma góolu. Man ak booy boobu ñu koy tooñ, mu nekkoon suñu gaan ku baax, daañu andi fii seen kër, di ñu jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan ba muy doog a ñëw si koñ bi. Mouhamed daal ba sëriñ yi muy gée nii sax bu ko neexoon ñoddi naan star laa yii nii, mais fii lay taxaw si booy di wax, di werante yii nii, football yii nii, mel ni Mouhamed daal bu ñuy wax si moom suñu xol day tooy quoi.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaye li ma gën a marqué si moom mooy Mouhamed dafa nekk nit koo xamante ni Mouhamed dafa yëg nit. Mouhamed bu yoroon caabi àjjana man mun naa waat ni barki alxuraani karim ñëppay dugg. Moo tax man fu mu jëm nii man ragaluma ko, barki Alxuraan. Moo tax nit ñi ñu ngi jooy sànq ba tey, mais man sa rongoñ tuuruwul ndax sama xol dafa fees. Fi mu jëm nii man ragaluma ko, barki Alxuraan, àjjana firdawsi rek incha allah. Yàlla bu ko tëj jiitu.
Kañ nga mujj gisante ak moom?
Barki démb laa doon ñëw si tantaam, non vendredi passé laa doon retiré Wave, ndax benn tantaam moo yor fii nii ay kii agent Wave. Ma dem di retiré, maa ngi ko gis mu yor benn mbuusu garab nag, sama xel ñaaw. Ma ne ko booy mbaa jaam, mun ma non dara, dama xaaw a feebar ne sama bëñ mooy metti. Ma ne ko waaw, taneel taneel ak jàmm. Xam naa ne boobu mi ngi tàggoog nit ñi, boobu nax na ñëpp la nax Mouhamed, booy ñëpp la nax ñëpp. Ndax da nga koy romb fii heure bu ne nga koy romb fii mu toog ak booy bi Paris, Barça, Real, werante football yii nii loolu rek, bu ñu paree kaf foo ree, ku nekk dem sa yoon. Mouhamed daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaree ko àjjana firdawsi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngeen jëf.
Waaw, jaajëf.